Jënn ci cadre boobu duñu ko sori, ndaxte fa la ñu ko taataane ak Moundiaye Cissé ba léegi ci lu jëm ci wàllu nomination Ousmane Diagne ci boppu Conseil constitutionnel. Moom Moundiaye Cissé jàpp ne ab nomination boo xamante ne dafa rax politique, waaye itam ànd ak institution, mu nekk kon mbir moo xam ne dafay dalal xel moobee nomination. Moom Moundiaye Cissé, ñëw teewlu ko ci.
Acte bu institutionnel boo xamante ni day permettre mu combler vide bi nga xam ne moo amoon Conseil constitutionnel te ñu ko doon ñaawlu, parce que ay weer a ngi nii Conseil constitutionnel matul woon, nekkoon juróom-benn membre alors que juróom-ñaar la war nekk. Kon tey jii day combler benn vacance boo xamante ne ni moo amoon Conseil constitutionnel. Sénégal mënul am ay magistrats yu bari xarañ ñuy toog Conseil constitutionnel di nekk six membres du mat. Donc tey le fait que ñu teg ko fa, combler na benn vide. Donc sur le plan institutionnel, c'est bien. Beneen bi mooy bi may waxee ne sur le plan politique lu am solo la, parce que jaar-jaaram ak taxawaay bi mu mus si am dafa wane ne politicien mënu ko teg pression. Donc réponse la à tous les acteurs politiques, y compris ñi nga xam ne sax ñoo ko nommé, parce que bi mu fi nekkee ministre de la Justice, nanguwul woon kenn ku ko teg pression. Te pourtant nekk ministre de la Justice, décret moo la fay jëlee. Waaye fii mu nekk, du ma ne décret moo ko fay mënu ko fa jëlee, mais fii moom la ëpp sécurité sax, war woon mën a def lu mu waa lu muy di am indépendance, parce que fii bu ñu la fi xësee nommé, mënuñu la dindi te sa mandat jeexul. Kon mun nañ yaakaar ne fii sax lay gën a amee yokk indépendance, lu yokk ci li mu mënoon amee indépendance. Kon am nañ yaakaar ne Conseil constitutionnel dina continuer di jouer son rôle de régulation et d'arbitre des conflits institutionnels.
Kon mu nekkoon Moundiaye Cissé. Sénégal nag am nañ beneen feebar, mooy bu tawee dootuñu liggéey. Taw moom, bu tawee daal dañuy dugg ba taw bi sibet, ñu door a def leneen. Et Lalla moom ci ñooñu la bokk. Démb taw bi dafa jékki-jékki rek mu woo ma ba fii day taw de, manifestation bi de mënuñu faa dem. Modou nag la ko ji. Xam nga am na ñu doon manifester contre fédération bi. Lalla, noo mujjee ak ñoom? Taw bi moo ko yàq quoi.
Non, taw bon, taw na malgré, mais ñoom taxaw nañ de.
Waaye yow moom da ngaa.
Man moom damaa tawte moom.
Da ngaa dugg foo xamante ne taw bi ba taw bi sebet quoi.
Non, man damaa xuus si taw bi.
Ana ñu ñoom?
Ñoom tamit si taw bi lañ taxaw.
Ana seen élément ñoom?
Ah, seen élément mi ngi si Ndeye Khady, Ndeye Khady jaxal jàllale
élément la ko ji léegi daal, mais bon.
Bàyyi Lalla, dafa xarañ.
Mais comme mujj nañu defal ci taw bi. Waaw, léegi kon démb taw na, Ndeye Khady.
Démb taw na ci Ndakaaru, waaye nag li ñuy wax ci feneen, après la pluie c'est le beau temps. Waaye ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru, bu tawee ba pare léppay jaxasoo, lii tooy muy daaguwaale boo xamante ne Sénégal daf koy tàmm di dund, wala Ndakaaru après taw bi lu bëri dafay daal di jaxasoo, liggéey bi jaxasoo, njaay mi jaxasoo, lépp jaxasoo. Dañ ci ànd ak reportage yu Lalla Rasoul Wele.
Tey jii di talaata ci ngoon, Ndakaaru daal dina jot tawam bu njëkk bu am solo lool. Kuréel gi nga xam ne mooy saytu wàllu taw mi sax jotoon na ko wax ngir nit ñi mën ko bàyyi xel, waaye dafa mel ni taw tey bi am na ñu mu bett.
Taw bi ci année bi la ñu fekk, amuñu fu ñu dugg comme noonu, instant yi tooy nañu. Non, bu du tawee moom liggéey bi du dox, du ñu daw. Waaw, dañuy yónnoo toog ba ngoon jot, mooy loolu, ñu ñibbi.
Ngelaw gu foor moom moo daal di tàmbale laataa sax taw bi di daal di yegsi, mu xaw a indi tagatémbe ci diggante dem beeg dikk bi fii ci Ndakaaru.
Waaw, taw bi fii Dakar daa métti yam ba saa yi bu tawee nii duñu mën a liggéey, dañu toog nii rek boo ndox bi dem, ndox bi saa yi daa bëri. Ñun fii liggéey Grand Dakar di daw kuusu yi HLM, Grand Yoff, Kilaani ba ñëwee foofu mun a dem rek nga dem foofu, ndax instant yi moom ndox mi moom daa bëri ba instant yi kenn mënatu daw, lu taxaw boo ndox bi bougé doo a dawaat.
Saa yu nawet ñëwee nag ci Ndakaaru, dafa mel ni coono yi dafay tàmbali, ndaxte tali yi dafay fees dell ak ndox, embouteillage bi gën a metti, waaye nit ñi dem beeg dikk bi dafay nekk ay jafe-jafe ci ñoom, ba tax na kenn ku ci nekk ci li ngay yëngatu rek danga ciy am ay jiixi jaaxa.
Waaw, xanaa sonal na ma tuuti rek. Waaw, ndax taw bi daf ma betti quoi, fekk ma fi ngelaw bi da tuuti sax mu yóbbu sama baas bi quoi. Waaw, ngelaw bi quoi. Waaw, te loolu tamit ndox bi su ñëwee rek, su laalee sama mango yi rek day yàqu. Non, mango moo mel noonu rek, mango der bi moo baaxul, ndox bi su laalee rek day am ay chaque fois.
Diggante taw bu metti bu foor ànd ak ngelaw, kuréel gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu taw bi jotoon naa joxe xibaar ci semaine bi ñu génn ne taw yu bari mi ngi ñëw ci semaine bi ñu jëm. Ñu koy woowee ANACIM.
Mu ngi ñuy xamal rek ni ci réewum Sénégal daanaka dina am taw yu fi wàccandi ci diggante 16 juillet jëm 18 juillet, incha Allah.
Pape Cheikh, kon ñooñu nga seen ci ginnaaw ñu yore drapeau yi di dox ci biir taw bi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon manifester démb ngir sàkku fédération bi jóge foofee, ñi nga xam ne ñoon di nekk ci fédération bi ñu jóge ci boppu fédération bi. Pape Cheikh, yaakaar naa ni kon.
Am nga dañ leen dugal yi, ñoom de loin lañ leen am de, fa ñu làqatu woon pour taw yi bañ leen laal, fa lañ leen seen. Yow ragaloo taw yow.
Ñu des ci wàllu xibaar yi ak lu jëm ci wàllu yenn métier yoo xamante ni dafay metti loolu di ko boole ak tàngoor bi, parce que jamonoy tàngoor la ñu nekk. Ci loolee nag, ki nga xam ne moo di Alioune Sow dem na daje ak ñenn ci ñoom, bokk na ci ay maçon ak ay chauffeur.
Ci Patte d'Oie, arrêt bi di wéy di xumb, chauffeur, client, jaaykat ak woto lépp daal di fiy tase. Naaj bi tàng jër, chauffeur yi daal di toog ci suufu benn bâche ngir daw tàngaay bi. Waaye ñoom ñi lay température yi sonal na leen lool, naam sax ñu ci ëpp ci ñoom ay woto climatisé la ñu yor.
Ay wargaynde la ñu yore souvent, oto si bën a bëri sax, majeure partie bi am nañ clim quoi. Loolu moo ñu dimbale si liggéey bi, moo ñu gën a yombalal liggéey bi, parce que dañu sóoraale tàngoor bi, surtout ma jamono juñ toll nii métti na lool si ñun. Parfois nag nga dajeeg chauffeur boo xam ne ni clim moom gazon bi day jeex au cours de la route, nga gis client bi bu ko existé taalal clim bi par la force, su fekk du xam lu xew si oto bi.
Gannaaw tali bi ñu daal di dem ci benn quartier ci Ndakaaru. Fii nag bâtiment yi daal di fiy bëri lool. Ci chantier yi ouvrier yi nekk fa di fa góorgóorlu. Ci biir ci benn ci bâtiment yi nekk ci chantier, ay ouvrier daal di fay nekk di wëyal ab carrelage.
Bon, tàngaay bi période bi moom compliqué na si ouvrier yi quoi, day tàng ba yaa ngi gis. Bon, bouteille ndox yi la ngay gis, ngay jënd suñu glace, suñu bouteille ndox teg fële ne la di naan. Sinon rek bon da ngay déshydraté wu, foog nga obligé di naan en même temps quoi. Bon, ñun carreleur xaw na tane, ci bâtiment bi la ñuy nekk ci biir, mais ñi exposé wu si soleil bi, maçon yeeg yeneen ñoo gën a compliqué. Ñun suñu liggéey fu muy méttee mooy ci façade, foofu day soxla, bon, da ngay ñàkk, foog ngay naan bu bëree bëri.
Ci beneen wàll wa, maçon yi nekk fa ñoom it di góorgóorlu. Kenn ci ñoom di ñu xamal ni jamono ji liggéey ci dafay tar lool.
Mine de rien, ce n'est pas du tout facile, hein. Ce n'est pas du tout facile, mais bon, ah, je sais pas comment je peux expliquer ça.
Yombul, waaye nag tàmm naa ko. Loolu moo tax sax damay naan saa su ne. Heure bu may ñëw fii damay indi 2 litre ndox yoo xam ne dafa sedd lool, waaye diggante midi ak 4 heures dafay tàng bu baax.
Il fait extrêmement chaud.
Ngir ñu mën a amal seen liggéey ci tàngaay bi, muy chauffeur ak ouvrier, ñoom ñi lay yi lay matukaay lañu daal di jël.
Ouvrier yi ñi exposé wu ci biti, surtout maçon ñi nga xam ne daal ci biti lañ gën a exposé, moom ñooñu dañuy gën a naan ndox, di sol casque de protection. Bu ñu ko amee baax na, casque yi baax na, au moins ñu xaw a protéger wu tuuti quoi ak naaj bi.